Wërkat bi, xamoon nga ne dinaa daje ak yow.
Baal ma, nijaay gaynde.
Li la fi dese mooy nga wax sa kàddu gu mujj.
Dénk naa la sama rakk.
Doon na bëgg a tudd tur ngir weer ki nekk ci ginnaawam, waaye gaynde may ko loolu. Daldi na koy xoj, màtt ko ba mu sedd guy. Nijaay gaynde daldi koy won ginnaaw, wéyal aw yoonam. Ba mu doxee tuuti moom gaynde, yaramam daldi daw, ngor ga daldi dikk. Mu xalaat ne bukki ak lu mën a xew nitam la woon démb. Teraanga yu bari dox na seen diggante, waaye wor moo baaxul. Ab workat tooke la, kenn du ànd ak moom. Gaynde jël ndogal ngir rey bukki, fayu dereeti rabu àll yi nga xam ne jot na leen a faat, doomu kéwal ak kéwal ak mbaam àll. Wor yi nga xam ne bukki wor na ko, gaynde fay ko borom. Mu nekk ab mbind mu tooy ci bépp rabu àll bu jóg ngir jaar tànk yi bukki jaar. Bukki lëkkaloon ak segg, waaye jotuta wax turu segg ndax gaynde xaaru ko fa. Waaye bukki dal dinay dénk gaynde kàddoom gu mujj, mooy: "Dénk naa la sama rakk." Gaynde ngay dox ca ngor ga, yaram ba daw na lool ndax bëggeewu ko woon nii. Waaye lu mënul ñàkk faw dafay am.
Tooñ daal du gàllaaj. Dëgg-dëgg ci bukki laa ko xamee. Xoolal taxawaay bi mu amoon ci man ak àll ndeyjoor bi. Daraja ak cër bu ne mënoon na ko fee am, te sax amoon na ko fi. Waaye ak ndëngte moo dul sax te moo amul njëriñ. Ndax jub rek moo am solo, te jub mooy doo tooñ sa boroom te doo tooñ sa moroom. Ndax ku tooñ wala nga wor ren ba déwén te jéggalu woo ko, delloo ginnaaw, bu la jigee rek dañ la ko tuumaal, waaye du yow. Bukki bëggeewu mu ko woon nii. Xoolal, dem na ndeysaan, wéetal ñu. Ak amoon xorom ci àll bi, neexoon na fi lool, te itam bëggoon naa mu des ci sama njaboot, bu tooñul woon ñi mu tooñ yépp, bu yàqul woon li mu yàq lépp. Ah, waaye man li ma war rek laa def, jëfu kilifa rek laa def, ndax am na lool mënuma ko, mënuma bàyyi bukki condom ne ci àll bi di war mboolem rabu àll yi te di leen teg ay fitna ak i coono yu metti. Ñépp yéene ko jàmm, waaye mu yéene ñépp safaan. Gis nga nag, ku bëggul nit ñi am jàmm, yow moom doo am jàmm, te loolu moo dal bukki ndeysaan. Waaye léegi xam naa ni may def. Lenn rek laa am ngir fay ko lu baax la mu seqoon ak man, ginnaaw bu mu fayee koo borom ba mu mat sëkk, mooy ma téewal ko rakkam bi. Ah, waaye rakkam bi day bukki la, te bukki bukki la. Li ma ci jaaxal lenn képp la, mooy rakkam ji sax ko gën a nekk bukki, ndax bukki dafa laal till, waaye rakkam bi dafa nekk bukki ci ndey ak ci baay, bukki kaamil bu mat sëkk, 100% bukki. Moo tax day sama xel day teey ci moom. Waaye nag man Gaynde Njaay Jaata, buuru àll bi, gor laa te jëfi gor rek moo ma war, mooy ma taxaw temm ci doxal bëgg-bëgg ak loyauté bi nga xam ne bukki dénk na ma ko ci kàddu gu mujj: "Na nga ma téewal sama rakk, dénk naa la sama rakk." Kon rakkam bi duma ko bàyyi àll penku ca mbokku bukkeem ya, déedéet, dama koy ànd sama wet, ndax fii la bokk, fii la yaayam bokkoon. Bu ko defee looloo may dimbalee ma mën a def jikko ci moom ci nga xam ne dina wuute jikko yi ne ci bukki yi. Waaw, naa gëm rek def li ma war a def. Bu ma ko andee fii.
Xale la, ma jéem koo yar mu gën a mag ba màggaale jikkoy rafet. Waaye nag ma xamal ko li fi nekk, mu xam ne carrément fii kat ku fi wor fi magam jaar dong lañ koy jaarale. Waaw.
Nijaay gaynde, ah, rab yi jaaxle nañ de, ndax sa witaay bii wax dëgg moo ngi bëgg a yàgg. Daanaka léegi mu mat 2 weer. Àll bii nga xam ne muy àll ndeyjoor, kenn ñi mu fee wax ak yow, ndax ñëpp xam nañ ne rey gi nga rey bukki nekkul lu la gënal. Waaye nag gaynde mënul woon a ñàkk, ndax bukki ni mu nekkee sa njaboot noonu la mbaam àll nekkee sa njaboot. Lii ma lay wax ni nag yaa ma ko may ci sama jëmm, yaa ma ko may ci sa jëmm, ndax yaa ma joxoon mission wu ma toppal la bukki, nga wóolu ma loolu, jox ma cër lool. Lu ma nekk nga nekk ca, taxawuma ci sama njaboot ba jëf yi ñu ma naan jëf di ma yàqal di ma tooñ, lépp yaa ko xeex ba tey golo ñëw jéggalu, ñëw bokk ci sa njaboot. Waaw, kon man li ma war mooy su ma gisee nga jaaxle ma ñëw rek njaay jaata defal la, doonte ne nag awma ci ndigal. Waaye mbirum bukki nag gaynde ca dëgg-dëgg da nga ko war a fàtte, xam ne wees na. Lii am am na te bukki nag moo tooñ, ndax te boo tëb rek rey ko. Ana lu mu def mbaam àll, ana lu mu def kéwal ak yeneen ak yeneen. Kon nag njaay, li nga war a def dong nga def, li nga war a def dong nga def. Kon dellu si waatal, bàyyi rabu àll yi ñuy ñëw ci yow di la seet, ndax dañu lay namm te bu ñu lay gis seen xel day dal, ndax yow yaa yor sunu kaaraange ci àll bi.
Dégg naa bu baax li nga wax Céeli, waaye Céeli mbiri du yombee noonu. Bukki dafa safoon xorom lool, danaan ne sama wet di wax wax yu xoromu di ma reeloo. Léegoo léeg sax dama koy mere mu wax dara dama ko faale, waaye bu ma wonee ginnaaw ba dem rek ay ree daf may jàpp. Te dëgg-dëgg man duma war kat, ndax man gaynde njaay bii nga xam ne as gor laa, mënuma ànd ak kenn muy neex mu muy bégal ba benn bés njuumte wala musiba dal ci kawam, loo xam ne lu mënta ñàkk la, Yàlla moo ko dogal ci moom, ma tëb rek wan ko ginnaaw, fàtte ko complètement. Loolu moom ku Yàlla bind deret di daw ci sa yaram war nga jomb loolu, ndax goree di dëgg mooy loolu, goree di dëgg mooy loolu. Ba tax na nag wax dëgg duma la mën a wax ne la fàtte naa ko, te li ma ci gën a métti mooy man maa ko rey, te bu doon sama sago rey gi du jógee ci man, waaye mun ma koo ñàkk def, ndax ba may songu jësit di ko rey ak ba may songu jaanu ñàngoor ba di ko rey wute woon na lool bi may rey bukki ak bi may rey ñey, ndax ñey sax tane na ci sunu njaboot la bokk, waaye cosaanowul ci àll ndeyjoor. Ñey dafa wàlliyaan si ñëw fekk si ñu ubbil ko suñuy buntu yaatal ko, mu war war gu rëy dem songu ki nga xam ne moom mooy kéwal daal di koy rey, te kéwal bokk ci sunu njaboot, cosaanoo ci ñun. Loola métti woon ma ba tax ma reyoon ko, te fekk boobu moo bukki ñoo ko àndoon. Bukki nag ca dëgg-dëgg loo ko bëgg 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 neexut a faral, neexut a toot, neexut a tàgg ba du tawte, neexut a tàgg ba du tawte, dafa neexut a faral. Loolu rekk mooy li métti. Waaye dégg naa bu baax li nga wax. Ana njomboor nag nu mu def? Wax dëgg weer a ngi nii ginnaaw bi bukki deewee ba ñu suul ko ci àll bi ba dajaloo waxtaan sunu ndaje moom ma ba noppi, booba laa ko gëj a teg bët. Ñëwaat na fi ginnaaw bi ñëw bu gàtt demaat. Gis naa ne fu mu toll ay rongañam ma ngay génn, ma nga yërëm bukki lool ak i jooyam. Xol bi fees na dell ak lu ma war a wax, waaye xamul fan lay jaar ngir wax ma ko. Mbirum njomboor bëgg naa nga doxal ma ci te lijjantil ma ko bu baax.
Waaw nijaay gaynde, njomboor moom bu ci jaaxle, xam nga bu baax li xew moom ak bukki. Loolu histoire bu gudd la, bu yaatoo yaatoo yaatu. Njomboor moom dafa mus a bëgg bukki, ndax bukki moo nekkoon seexandooram, ñoom ñaar ñoo yarandoo, ñoo màggandoo ci àll bi. Waaye nijaay gaynde, njomboor day fi mu toll nii këram sax boo demee doo ko fekk. Dama daan topp garabu alom yi, ndax alom ñam la woowu lëg da ko bëgg lool. Waaye boo demee ay jeexitam ngay xencu, ay tànkam ak i neefarem, waaye lam fay nekk bariwul. Dinaa ko wër ba gis ko, waxtaan ak moom ngir delloosi ko. Xam naa ne yow ku fonk rabu àll yi nga te xeeboo kenn, te ñaar ñi gën a nekk sa xarit mooy Njomboor ak Bukki. Waaye nijaay gaynde, bëgg naa nag man mii di Céeli nga boole ma ci say xarit, ma nekk rab bi nga xam ne dama lay jege lool. Ni nga ma doxloowee mission ci mbirum Bukki, ma dox ko ba mu mat sëkk te kenn xamu ko. Gis nga noonu ñu àndee, bëgg naa ñu àndee ko ci lépp. Ma nekk sa tànk, nekk say loxo. Lépp loo xam ne mënoo koo xool ci kaw te man mii di njanaaw yore laaf man koo xool, waatal naa la boo ma ko santee dinaa ko defee nu kawe sa njort. Ndax nag man Céeli bokk naa ci njanaaw yi ëpp doole. Waaw waaw, ndax man damay naaw ak doole te damay wàcc ci suuf. Lépp lu ma gis ci rab, su ma ko sëqee, sama doole may na ma ma yëkkati ko. Man na maa yëkkati rab woowu dina tolloo ci 7 kilo jàpp 10 kilo. Loolu dayo boobu Yàlla may nañu ko ñun ñi nga xam ne ñooy Céeli. Kon nag bëgg naa nga am kóolute ci man te boole ma ci ñi la gën a jege, yow nijaay gaynde.
Dëgg la Céeli, waaye bul bàkku, ndax gis nga ni nga mën a naawee sëq benn rab naaw ak moom. Man bokk naa ci rab yi dàq tëb, te su ma tëb, su may jàpp duma jàpp lu ndaw. Gis nga bis boo jëlee benn rabu àll ba naaw ak moom, même bu dee 10 kilo, man su ma tëbee duma laal rab bi, yow sa jëmmi bopp laay sëq, jàpp la, wàcc ak yow ci suuf. Te xam nga ku ma wàcc ak moom ci suuf ba jël sama tànk ndeyjoor bi teg ko ci digg ginnaawam, kooku pere na. Sama xët wuute na lool ak xëtu yeneen rabu àll yi. Na nga bàyyi xel bu baax, ndax sama kanam kenn du fi taxaw di bàkku ak di wax noo toll ak loo man.
Ay nijaay gaynde, dangaa mer rek, dangaa mer rek. Waaye Njaay Jaata, xam nga ne man duma bàkku mukk ci sa kanam. Laay, loolu yëfu dof la. Yow kenn du bàkku ci sa kanam. Sa kàttan ak sa doole jéggi na dayo lool. Rab yépp la xam, sow bi, ndeyjoor bi, càmmoñ bi, ñépp la bàyyi xel, rawatina waa àll penku nga xam ne foofu rab yu mag yu bari fa lañu dëkkee. Ñépp xam nañu la, gaynde Njaay Jaata. Man kay maay wax nii rek ak bëgg nga gën maa wóolu rek, gën maa jàpp, ma gën laa jege. Comme Bukki nekkatu fi, ah, ma wutu ko rek, loolu laa bëggoon rek.
Dégg naa li nga wax. Léegi mën ngaa dellu ca sa dëkkuwaay te nga wëral ma Lëkk ba gisal ma ko Njomboor. Nga wool ma ko laataa muy ñëw, nga waxtaan ak moom ba bu ñëwee dina am tolluwaay boo xam ne dina wuuteeg fi mu toll. Nga xamal ko ne ko Bukki moo def lu mu warul def rek ba li ko dal dal ko, waaye bu doon sama sago man duma ko rey, te rey gi itam diis na ma sama biir xol lool. Nga wax ko sama tolluwaay, ndax Lëkk bëgguma ànd ak moom ci ay wor, bëgguma muy téye dara ci xolam. Dama ko ubbil sama buntu ba lu ma bëgg a wax moo xam ko, ndax xel mu rafet la am. Léegi mën ngaa dem.
Noonu Céeli daal di naaw ca kaw, waaye ma ngay xalaat ci xelam naan: cey, Lëg dey am na lu yéeme lu kawe, ndax gaynde gis naa ne dafa bëgg Lëg lool ak Bukki. Ñaar ñoom gën a bëgg ci àll bi daal ñaar ñii la, Lëg ak Bukki. Moom gaynde bëgg na leen lool lool lool. Bukki de xam naa ne li mu yàgg a yàq ba yàq lu ëpp moo tax gaynde rey ko. Waaye boo xoolee diggante ñay ak kéwal, Bukkee nga ca woon te dafa rey ñay bàyyi Bukki. Gis nga Bukki yàgg naa weeru, yàgg naa feeñ, gaynde di ko jéggal, daa dem ba sës rek. Gaynde daa xam ne mbaam àll moom ku ko laal faaw ñu jóg sa kaw, moo tax mu rey ko. Waaye gaynde bëgg na Bukki ak Lëg. Man di ni mu bëggee Lëg, su ma ko bëggee woon dina baax. Lëg de ñee naa ko, aka neexoon ma jël palaasam ba am privilège yi te nijaay gaynde. Waaye naa dox mission yi rek, ndax su may yónni may dox mission yi ni mu waree, gëm naa ne bu yàggee damay bokk ci ay bëkk néegam, bokk ci ndawam. Te loolu nag dara gënu ko kawe ci àll bi ñu nekk, muy àll Jolof bi, moo xam wàllu ndeyjoor, moo xam wàllu càmmoñ, moo xam penku ak sowu. Ci jamono yooyu Njomboor ma nga ca àll ba di wër, wéet loolu ndeysaan, ànd ak xol bu naqari. Amul bis bu Yàlla mënti sàkk te du xalaat Bukki ma di doomu ndeyam, te du xalaat ne Bukki dee na, te dee mooy ak tàqalikoo gu wér, ndax ka dee du yàggati ba nga gisaat ko, jeex na, kenn du dee di ñëwaat. Moo xam ne dootul gisati àndandooram ba.
Ndax bëgg ci xol lay nekk, te bëgg du bañ, bëgg du bañ. Xemmem kay mooy bañ, te xemmem moo gën a yomb, ndax boo xemmemee dara, la nga xemmem ak wala ka nga xemmem, su defee safaan rek boo xam ne nit ña wan nañ ko ginnaaw wala rab ya wan ko ginnaaw, su boobaa danga koy wan ginnaaw comme ñëpp, bu dee sa arrangement nekku ca. Waaye su fekkee da ngaa bëgg moom, bu ñëpp dee xarab, yow doo xarab, da ngay noppi rek, ndax sa xol ba la muy yëkk moom rek moo ko xam. Moo tax bëgg daa metti, sooy bëgg daal bëgg ak jàmm.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ah, man de jaaxle naa, man Njomboor Seen. Weeru Yàlla maa ngi wër ci àll bi, ci diggante Carrefour bi ak dig-digal bi, waaye bukki bu ndaw di rakki bukki mënumaa fexe ba teg ko bët. Bi magam faatoo, xam naa ne ump ko, yëg na ko, ndax àll bi moom garab yi sax dañuy nettali. Xam naa ne yëg na xabaarub deewu magam, te ba mu demee ba léegi ñëwaatul. Te foroon naa ci wewu bay, maanaam ndéggat gu may wànnee, moom mii nga xam ne mooy rakk bukki, ñëwoon na fi ay jamono, waaye booba bukki moo ko sant mu delluwaat. Kon rakki bukki war naa mën a jógee àll penku ñibbisi, ndax fii la nekkoon. Tukkeem bi yàgg na lool. Waa su xamee ne dañoo rey magam ji, kon day gedd dem, dootul ñëwati. Man loolu gënalu ma. Li ma manqué woon ci bukki, bëgg naa ko fayee ko ci rakkam bi. Ay waaye, yàlla na ma Yàlla dimbale, man Njomboor Seen, ba ma gis rakk bukki. Yàlla na ma Yàlla dimbale ba ma gis rakk bukki, mën a waxtaan ak moom, convaincre ko ngir mën ko yóbbu ca gaynde. Mbaa dina wóor sax, ndax gaynde ci boppam dafa bëri melokaan ak xar kanam. Tey man na maa indi rakki bukki mu rey ko. Su boobaa nag ma amati nag lu ma métteeti, sama àdduna tukkeeti. Ah, mbir yi daal xam naa ne du dem mais moom muñ rek. Gaynde daal moom noot nañu, noot nañu rek.
Noonu Njomboor Seen di xalaatee, Céeli ne cëpp ca kanamam. Ba Céeli ne cëpp ca kanamam, Njomboor daal di koy xool ne ko: "Céeli, yow lu xew? Ndax jàmm?" Céeli daal dina ko: "Ah, yow kat dangaa jafe, dañ lay wër ba sonn duñ la gis. Man de ca gaynde laa jógee." Ah, Njomboor ne ko: "Lu xew? Mbaa jàmm? Lu gaynde wax?" Mu ne ko: "Sa mbir ci lañ doon waxtaan. Gaynde yërëm na la lool, waaye moom tamit yërëmtalu na lool. Gaynde daal maa nga ko gis mu toog moom kenn rek sa ngëm, jaaxle, kenn du wax ak kenn te bëggut a gis ak kenn. Ma xam ne mbirum bukki moo ko naqari. Ma ne xam nga lu ma bëgg? Damaa bëgg nga génn ci li nga nekk, bàyyi leen seen yërëmtalu bii. Gaynde waxtaan na ak moom ba jàpp naa ne nekkoon ci xolam deñ na. Dama bëgg yow ci sa wàllu bopp, yow ci sa wàllu bopp nga bàyyi sa yërëmtalu bii. Bukki dee na, dee na, dee na, kenn reyu ko, moo rey boppam. Gëm leen loolu. Waa maam àll moom xanaa amul bakkan, amul ndey ak baay xanaa? Kéwal nag noonu, te ñoom ñëpp bukkee leen rey. Ma ne lenn laa lay ñaan, bàyyil mu sedd, bàyyil rek mu sedd. Gaynde woolu na la ndax daf laa soxla te dafa bëgg li nekk sa xol yépp mu deñ. Wax na ma cofeelam ci yow de. Yow li nga am sax xamoo ko. Yow bukki yéen a ëpp sens ci àll bi. Gaynde daf leen bëgg lool. Bukki moom dof dofu na ba ñàkk gaynde. Yow nag bëgguma lool dal la.
Lépp loo jàppoon nanga ko bàyyi, te sax bëgg naa nga dellu ci gaynde. Waaye wax jooju dëppook bëgg-bëggu ak xalaatu Njomboor. Njomboor ne ko: dégg naa li nga wax, yow mi nga xam ne yaay céeli bu mag bi ne ci àll bi. Waaye céeli, man de am na lu ma bëgg. Céeli ne ko: loolu lan la noonu? Mu ne ko: man day bukki bu ndaw laa bëgg mu ñëwaat ci àll bi. Céeli ne ko: yee, bul dugg ci yooyu. Mu ne ko: kon li nga bëgg ci man doo ko am. Mu ne ko: waa, waxal, maa ngi lay dégg. Mu ne ko: bukki bu ndaw laa bëgg mu ñëw. Moom rek la fa bukki am ci mbokk, te moom laay xoolee niki bukki magam, ndax man maa ko yar, man ak magam ñoo doon ànd. Bukki bu ndaw xale bu yaru la, bu laabir la, bu dégg ay kilifaam la, te amul benn problème mu àdduna. Dama bëgg ñu wër ko man ak yow ba gis ko ngir waxtaan ak moom, bu ko defee mu daal di ñëw. Waaye fa ñuy waxtaanee ñoom ñaar rek, bukki bu ndaw daal di ne jamaax ci seen kanam. Ñoom ñaar ñu daal di jàkkaarloo ak bukki bu ndaw.